Wala suspense la.
Non, ni importante déclaration laay def ca Pire.
Waaw.
Waaw.
Àllarba.
La presse est invitée, waaw.
Àllarba.
Àllarba.
Ci ngoon.
Waaw.
Kon baax na. Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziare, di nuyu Alaaji Passepartout, di nuyu Alaaji Ndoye Bane, di nuyu Abba, di nuyu auditeurs rek internautes yëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal ajjuma ak jàmm.
Aba, démb bi ñuy tàggoo daf ne woon dana ñëw tey.
Waaw.
Loolu la waxoon de.
Ba ñuy doon gone, boo defee loo waxul dañ naan la.
Da ngaa meew.
Ah, jeex na. May leen ma nuyu suñu partenaire may leen ma nuyu suñu partenaires yi.
Bi kay Sokola la, du meew Sokola.
Di leen gërëm bu baax a baax, ñoom ñi wóolu xalaas, di leen xamal ne ñoom ñëpp waa Sénégal kontaan nañu ci ñoom ndax seen liggéey bu mucc ayib, mais également confiance bi nga xamante ne ji dañ koo dëkkee ak sénégalais yi, di leen bégal saa su nekk. Bokk na ci partenaires yi Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, nga xamante ne ji spécialiste ci wàllu matériel sanitaire, wàllu tuyauterie, matériel industriel, ay accessoires plomberie yu mucc ayib te garantie, rafet te moderne. Boo ko bëggee da ngay dem Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Wàllu pompage également, spécialiste yu kenn dul werante la. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf, foofu la ñu nekk. Am nañu place également rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 30 77 517 98 29, 77 401 55 69. Nuyu Ibrahima Kane ak équipe am bu baax a baax, ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Saa su nekk ca la ñuy dox, dëkkee koo doxee nag ba waa Sénégal yépp kontaan ci ñoom. Ñuy waaj lu rëy te am solo ci màggal gi. Duma leen wax lan la, fii ak jëmmi jamono danaa leen ko wax. En tout cas, Optique Vision Plus Sénégal indi promotion bu doy waar, mu di ay progressif simple yoo xam ne vision de près, vision de loin ak anti reflet lépp la ñuy boole, nga xam ne boo ko doon jënd dana cher lool. Ñu la koy jaay ci 35 000 francs CFA. Optique Vision Plus Sénégal, ay percé original, ay traitement X Blue, ay monture de marque, accessoire lunettes, lépp loo bëgg ci lunette fii ci Sénégal, lu baax te yomb, wér te garantie, demal Optique Vision Plus Sénégal. Cypress 2, foofu la showroom bi nekk. Foofu boo fa duggee moom, loo soxla ci lunette di nga ko fa fekk. Am nañu place Mbour, Saly Carrefour, am nañu beneen place Kër Mbay Fall. 33 824 54 57, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal. Beneen partenaire ci xalaas di TDK mi nga xamante ne ji gaa ñi nee nañu yéex a yegg si la ñuy jooy ndax nawet bi da leen di gunge ci jamonoy tàngaay bi. Également TDK moo lay permettre ngay garder le sourire et la bonne humeur avec gaamam bu yaatu bii di Like.
Mooy tëddee njaaxaanaay.
Jeex na, mi ngi noonu. Like yéen, c'est-à-dire vous avez le choix entre large gamme parfum Like, ay xeet yu maanaam parfum yu neex, yu yéeme, yu doy waar. Yemuñu ca ndax dañoo indi benn savon thaïlandais bu tudd Anako.
Anako.
Ay plantes naturelles la ñu ko defaree. Utilisation dafay éliminer mauvaise odeur, dafay dundal sa peau, renforcer sa fraîcheur toute la journée. Sensation odeur savon bu amul fenn ngay sentir. Ngir famille bi yépp na ku ne mën naa utiliser TDK.
Am na solo.
Savon Anako. Fabri Metal, innovation et excellence, bu ñu ko waxee yépp dem ci Fabri Metal. Fabri Metal Sénégal, partenaire de fer engagé pour vous, di def lu am solo ci sous-région bi, wane seen bopp fii ci Sénégal. Te ñoom seen liggéey li ñuy wax mooy assister nos collaborateurs et la protection de l'environnement, c'est notre souci majeur. Loolu mooy Fabri Metal, des produits d'excellence. Loolu mooy Fabri Metal, wane boppam fu nekk nag, ñëw fii ci Sénégal également ci liggéey bu mucc ayib ak ay liggéeykatam yu xarañ. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom vite fait, bala ma koy fàtte. Ñu génnee benn pompe bu bees boo xam ne, voilà, da nga koy pompe ci yaram pour mën a tàggoo ak yoo. Jox nañ ma sa kees paas, jox nañ ma keesu baan, jox nañ ma keesu Jox nañ ma keesu aba.
Émission bi dañ ko enregistré de.
Mais loolu baan, su ma la ko joxee, na nga ko essayé nga xool. Yow yooyu yow la ñuy muslu, lu ndaw la loo xamante ne ji moo ko
Nan lay def ba ay yow duñ màtt waa Pire?
Yow jëlal yóbbul leen rek. Non seulement dañu indi cuuraay bant buy dàq yoo. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, nañu xam ne nag foo yëg toppandoo imitation yi bari na ci marché bi, mais ni ngeen koy xamee mooy cuuraay bant bi dàq yoo vite fait bu original bi.
Original
dañ ci dessin xale bu ndaw buy nelaw. Waaw, loolu moom maa leen ko mën a jox. Indi nañu pâte dentifrice vite fait, boole ko brosse à dents vite fait, indi frotté vite fait.
Frotté.
Waaw, fi mu ne Xam nga gëj ngaa dégg koy jàmbat tooy.
Non, frotté bi moom.
Frotté bi nga
Mooy yaram wuy ruux.
Voilà, mi ngi noonu, am na pompe, am na tube, am na pommade.
Yaram wuy ruux, waaw.
Te 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Ñu doxal baan.
Ban.
Dama sama benn rakk bu nekk ci Facebook bi, naan ko Ibrahima Seck.
Waaw.
Mu naan ma cof cofeel. Cof cofeel.
Waaw.
Xam.
Baan doo fi jaay, doo fi jàmbat heure bu gàtt de.
Xam nga luy coof cofeel? Man maay coof. Madame mooy cofeel. Su soloo ba rafet damay jàkkaarloog moom naan ko coof cofeel, coof cofeel. Man maay coof, muy cofeel. Yow mii kumba ni nga ko wee.
Baan ñu dem.
Kum kumbis.
Baan ñu dem.
Kum.
Laa ilaaha illallah, baan ñu dem.
Kee mi ngi woo tey la vendredi nag, Njaay.
Jantu guddi.
Baan, xam nga dama fee gis massage plus.
Man maa jantu guddi.
Gis fii gis
Njaay, dëkk baa ngi toj.
Gis fii yu nekk, baan nañ dem.
Njaay, dëkk baa ngi toj. Ñu ngi toj toj. Élément bi ñu fi indi woon démb. Moom la ñuy yeggale. Ndaw soosee, xale bu jigéen boobu ñu jëloon yóbbu ko ci kër. Di ko maaseloo ba di ko defaloo massage plus ca la mu wax. Ba jële ci ëmb. Xale bu jigéen boobu, Njaay, maa ngi koy waxati fii. Suñ ci taxawul, dina xaru moom. Mbaa mu am doom.
Sànq ko.
Sànq ko. Parce que instant bi bopp bi ubbu na, bopp bi tëju na. Man ak paase ci nekk di wax aka négocier.
Léegi li ñëpp bëgg a xam mooy.
Waaw.
Nee na moom ci liggéey bañ ko doon liggéeyloo ca la jëlee ëmb.
Ëmb. Te 15 fan la fa def.
Daan na protégé wu, mais ndogal la ko ci dab. Bon, pour wa woddu kàddu gi ndax duñu yegg ci ay préservatifs yu toj ak yu éclaté. Mais moom ndax xam na ko ko ëmbal?
Xamul kan la.
Ci ñu fa doon jaar.
Xam nga démb, Njaay, nee naa la suñ defetee xalaas yi ba pare, autorité yi.
Non, loolu moom d'accord naa ci ak yow.
Dañ ñoo war a woo.
Dañ laa war a woo. Non, bul wax dañ laa war a woo.
Non, c'est parce que Média yi dañoo bari.
Ban man defuma.
Taf yëngal bi bari. Ku fi wax dara lu yéeme, dañ laa war a woo ni la yow lii ngay wax nii, Fu mu amee ci dëkk bi ak foo ko teg, nga indi say preuve.
Foo ko teg?
Pour liñ ci jublu mooy dëkk bi jag.
Waaw, parce que bu ñu nee dee leen dénoncer defkati ñaawteef yi, am leen complicité ak takk der yi. Xam nga loolu la ñuy santaane. Boo gisee kuy tux yàmbaa ci koñ bi, wala kuy def na ko su dul noonu, kuy def faux billet, boole ko. Yoon bi gën a gaaw mu ci boole mooy xalaas. Diwa nga barab sàngam di def na ko su dul noonu. Ñun kay bu ñu ko dénoncé, ñoom seen warugar mooy ñu jug topp ci.
Waaw.
Am déet?
Waaw.
Waaw, léegi ñu doxal ba.
Déglu ndaw si.
Après ma daal di def noonu, ma liggéey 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 ba sama 15 jours yegg si. Bi ma waree wàcc sax, mu ne ma waroo wàcc tey. Ma ne ko man 15 jours la ñu waxante woon. Ma ne ko tey mooy sama 15 jours, tey laay wàcc. Mun ma lundi di ñëw nga war a wàcc. Ma ne ko man xalaatuma ko, 15 jours la ñu waxaale woon moom, 15 jours dinaa ko wàcc. Ba mu beneen jànk bi di ko wax, kooku ne ko waa dëgg la kay, moom tey la war a wàcc. Après noonu laa def. Loolu mooy sama arrêté si moom, loolu mooy sama arrêté si moom. Toog naa 15 jours suñu kër yoo xamante ne liggéeyuma ko ba Tabaski. Après noonu laa demee Tabaski. Bi ma demee Tabaski, bi ma ñibbisee Tabaski nag, ci laa ndaxte bi ma demee gisuma samay règle. Bi ma ñibbisee ci lay doog a dem ci sage-femme. Ma ne ko na ma xool ba xam ndax damaa nekk en état. Sage-femme bi xool ma ne ma gisuma dara. Après ma ñëw, ma toogaat instant, ma demaat ci beneen sage-femme, kooku aussi xool ma ne gisul, waaye da ngay jëndi test nga def ko. Ma dem jëndi test 2000 francs, ma def test bi, ñu ma c'est vrai ko dangaa nekk en état kay. Noonu laa def. Après nag ma koy woo téléphone de, ma woo ko ne ko man de damaa nekk en état te affaire bi sa kër laa ko jële. Mun naa ndax defee ko ak sa copain. Man ne ko sama copain, man ko loolu xalaatuma ko sax. Man ko loolu sama cër, man ko yaa ma ko defloo te bi ngay waxaale ak man waxante wu ñu woon affaire de rapport. Bu doon affaire de rapport kese kon ma toog suñu kër, xalaatumaa ñëw. Loolu xala ku ma doon fay 1 million sax jaraluma ko, parce que man doomu jullit la te sama xaalis mu ndaw ndaw ndaw, samay waajur dañ ciy jëriñoo ak man, te li ma leen di lekkloo day doon loo xamante ne day sell ci ñoom, day lu baax lay doon. Mun naan ma ay dangay baxal ay affaire yooyu noonu. Man ko man après sax man essayé naa ko, mais dara. En tout cas li ma digal nii dara baaxu si, parce que def naa ko te dara. Mu ne ma ah, am na ku fi nekkoon de, kooku daa nekkoon en état, mais bu ma ko waxee na ko baxal, moom bu ko baxalee dañoon na. Kon xaw ma sax bés lan moo tax a dañut muy noonu. Démb aussi woowaat naa ko di wax ak moom, man ko amaa góor beneen solution pour man. Mun naa xaar ma woo la benn paa. Mu wool ma benn paa, paa bi ne ko man de mun naa koo dindi, waaye affaire bi ay risque la, du ma ci dugg. Après mu woo ma, woo ko, mu wax ma loolu noonu encore. Mii nee na moytu ma si dara te instant yi nii doom bi ma téye ko du sama coobe, du sama kii, du sama cër, parce que doom boo xamante ne mënoo xam kii mooy papaam, loolu tamit mënoo ko yoo xamante ne ci journée mën nga tëdd ak ay six góor yoo xam nga tëdd ak moom ci benn journée bi. Bi ma fa amee 2 jours, sama sexe bi daa mujjee woon néew bi néew bi néew bi di métti yi peru métti. Li ma demoon ba siisu ne ko Dootul nekkati man. Jour boobu noonu mu naan ma ndax la ma ne ko sama sexe instant yi mënatul dara, néew yi la def. Su ma sawee sax ñëwuma sax mu laal ndox ndax métit bu ma garaaw. Sama yaram yi mel ni lu ñu dóor ay kuur, mun ma si dara. Te moom intérêt kese lay xool, xoolul dara, moom dërëmam kese, dërëm kese, lijjantiwul sant nit, lijjantiwul daraay nit, moom daal na encaissé xaalisam kese moo ko ñor. Waaw. Mii noonu bu ma ko nee defuma planning, après ci la may naan kon ngay utiliser ay kii, ay Protec. Imagine Protec yoo xamante ne dañ ko doon utiliser de, mais des fois nit di def ak yow rapport ba Protec bi toj wala mu sumee ko sax te du sax nekk au courant, day sumee ko wala mu toj loolu noonu. Après man affaire bi dafa bizarre woon bu man damay def affaire bi du ma xam lan lay nuroon. Maak moom aussi am na benn guddi dañoo xuloo tellement xuloo yu métti ba ne ko man damay arrêté léegi léegi léegi. Mais heure boobu noonu bëggutoon ma arrêté ndax mu ngi xalaat ne su ma arrêté, su ma génnee man dinaa ko dénoncer fee ne à la police wala genre, parce que affaire de police moom je sais, xam naa ne moom na kii ñemewu ko. Je sais pas li muy def ne amu ci benn autorisation, parce que da koy nëbbatu, amu ci benn autorisation. Moom client moom la ñuy woo de, client yi moom la ñuy woo, moom la ñuy wax waxa kii waxaale, moom la ñuy def lépp. Léegi nag bu ñëwee mun na leen kaay leen, après mu ñëwee ngeen nuyoo, moom mu choisir, moom client bi choisir kan moo ko neex si yéen ñaar, mu jël massage, mu massage ko, mu def ak yow rapport, affaire yooyu. Nee na boo ñëwee pour def massage kese 10 000 ngay fay, boo ñëwee pour def massage plus rapport bi 15 000 ngay fay. Te moom da nga koy woo di ko wax say problème ne dina la naan defal li, defal li, mais du la bëgg a jox ñaar dërëm sax pour nga def ko. Man imagine sa ma ko nee lii ak lii ba nee ko barki démb amoon na ki ñu ma booleel, waaye kooku lu mu fay ko dafa cher, naat ko ay 100 000 la, xam naa yii ko loxoom bi tàng na affaire yooyu. Moom du la nangoo dimbale si dara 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 tamit.
Yaa ngi doon wax ne brigade des mœurs nañ la wool, waaye man CNRA dana ma woolu. Ay jéggalu ci kàddu yi fi ndaw si yëkkati. Waaw, mais noonu la mënoon demee nag. Yoo xamante ne ji boo ko dee wax te xawoo koo jege, nit ñi duñ comprendre. Xëy na wax na fi ay baat yu xaw a diis, ñu ngi ciy baalu àq.
Ñu ngi ciy baalu àq, waaye nañ xam ne CNRA na xam liñ ci jublu.
Ah, naturellement.
Liñ ci jublu, waaw, defar. Waaw, parce que paas mi temps yi.
Léegi man xamul ma jaax dooguma la, xamul ma jaaxal. Mooy démb ak tey xale bu jigéen bi la ñuy dégg.
Waaw.
Ndaw si mi xanaa nekkul ci réew mi.
Moo tax man la paas mi ba mu koy baalu àq parce que démb ba léegi toogul. Fu ne laa koy duggloo, lu ne laa koy waxloo, lu ne laa koy laajloo. Moom dem na ba foofa.
Waaw.
Ba identifier kër gi, xam na ñaata étage la, ñaata appartement, immeuble ba la fa xew. Dem nañ ba sax ba am numéro boroom kër gi. Après lañ ko war a woo laaj ko est-ce que xam na liy xew ci biir këram. Après wut numéro ndaw si pour jël version.
Mooy borom salon bi.
Borom salon bi, n'est-ce pas?
Jo woo nañ ko ba jot ko.
Bi nga ko njëkkee woo, fu mu nekkoon?
Daf ne ma dafa demoon marché.
Bi mu retourné?
Mu woo ma.
Nga ni ko?
Man ko man la Passepartout bu RFM.
Waaw.
Expliquer ko cas bi.
Waaw.
Sa version laa soxla.
Sa version laa soxla.
Wax na la ko.
Wax na ma ko.
Anamu.
Déglu.
Waaw, man la Passepartout RFM.
Ah, RFM, ok.
Waaw, kon lu ma doon expliquer.
Waaw.
Dafa am benn xale bu jigéen bu ñu contacté. Bon, mu ne dafa demoon école normale pour wut foofu liggéey comme jànq. Bon, yow nga woote fa. Après bon, buñ la ko passé ba ngeen juboo, moom mu ñëw. Il s'est trouvé que ay massage la doon def ak ay prostitution quoi.
Ay lan?
Prostitution.
Non, non, loolu mosul am.
Waaw, moom daal loolu la expliqué.
Loolu la la wax.
Waaw, loolu la, waaw.
Kooku noonu sëñ bi lu muy wax amul. Déjà am na 30 ans. 27 ans la am, yaa may dégg. Bon, na ko dama soxla jànq, mais dama yoraale salon sama kër. Day bàcc serviette yi, après ma jàngal ko massage, client bu ñëwee mu massé. Massage kese lañ waxante, amul leneen. Fay maa ngi ko doon fay 70 000. 15 jours la def ci man, yaa may dégg. Defaat une semaine avant tabaski. Bu mu defee une semaine, tabaski bi des tuuti, mu ñëw ne ma damay dem tabaski ji. Depuis boobu déggaatuma ko, déggaatuma ko ba fan yéenee. Barkaati dembo je pense. Mu ma woowee mu ne ma ah man de dama ëmb, comprendre, dama ëmb te xaw ma nan laay def te mënuma garder biir bi. Ma ne ko ëmb? Loolu moom doy na waar di. Ma ne ko xanaa danga demoon ci safar yi, affaire yooyu noonu di ko tooñ. Mu ne ma déedéet déedéet, demuma ci sama benn far. Mu ne ma doo ma dimbale, dama ko bugg a dindi de. Ma ne ko ah mbaa soriwul, yàq biir erreur la, comprendre. Mu ne ma soriwul, dimbale ma rek. Ma ne ko ah man de awma ci expérience, mais dama dégg ñu naan ay Mais aw ma ci expérience te ngaa dem hôpital, boo demee hôpital nga tegal leen, xëy na ñu yàqal la ko. Mu ne ma waaw, su ma demee hôpital dañuy bañ affaire yooyu noonu. Dimbale ma ngir Yàlla. Ma ne ko ah, dinaa jéem a xool ba xam, dinaa def sama kéemti lay kàttan, parce que loolu xaw ma ci dara. Ban doomu aadama nga mën a jël forcé ko góor na ko defal lii ci jamono bi? Loolu mënul nekk, c'est impossible. Te moom bu mu ñëwee am na benn gel bu mu fa fekk muy liggéey liggéeyam. Bu fekkoon ne dama koy forcé, moom mooy njëkk a dem yoonam, parce que moom jëm la comme man du xele.
D'accord, léegi par exemple ci seen waxtaan yéen ñaar, li nga xam te ñun jot nañ ko ci dégg mooy da nga ne maanaam am na ku fi nekkoon bi mu ëmbee loolu laa ko jox te da koo naan mu dañ.
Non, waxuma ko loolu. Dama ko ne am na benn gel bu ma ne dafa ëmboon la ko yàqee. Waxuma ko ne ku fi nekkoon de, waxuma ko loolu de.
Pourtant si ci audio bi loolu nga xanaa kon da ngaa juum, mais ci audio bi loolu nga ko wax.
Mosuma kaa wax loolu. Man xaw ma nu ñuy yàqee biir parce que duma docteur. Man sëñ bi, man aw ma benn problème mu àdduna, te man jigéen laa comme ñoom. Du ma def loo benn doomu ak jàmbur ne naan ko defal lii, defal lee. Bu fekkee ne weddi nga li ma wax, beneen jànq bi fa nekkoon mën nga ko woo enquête ba xam ndax dama leen doon forcé ne leen teg leen ak góor ñi far la force. Mosul am ay massage plus, mosul am sama cabinet.
Bi muy wax ak yow tamit, ci vers la fin mi ngi naan la audio bi ngeen doon wax yéen ñaar, mi ngi naan la carrément su ma xamee ne affaire massage ak affaire rapport la, man du ma ñëw.
Moom mosuñoo wax ci affaire massage sax téléphone ak ay massage ay plus, xaw ma loolu noonu, xaw ma nu mu tudd. Mosuma wax ak moom ci genre wax yooyu. Massage lañ waxante, massage laa ko def loo. Bu defee ay rapport, xanaa dafa génn di contacter samay client pour ñu tëdd ak moom, waaye sama kër loolu amu fa, parce que jànq yi dañoo capable. Lu ne sañ nañ ko ah.
Ma ne bi nga koy jël premier jour, da nga ko waxoon ne ko pour massage la.
Bi ma koy jël dama ko ne massage la. Te bu fekkee ne weddi na loolu, mën naa woo Fatou Jeeju mu ñëw. Ma ne ko, ma laaj ko ndax waxuma ko woon massage ak baj sarbet. Moom xam na ma bu baax Fatou.
Fatou Diédhiou moo ci kan moom?
Fatou mooy kuy yore agence bi joxe jànq yi. Te bu ma koy jox dama ko ne du ma jël jànq bu amul pièce. Ci la ma jox maa ngi pièce am ay rapport. Man massage laa xam, massage laay def. Comprendre jànq yi nag dama leen doon joxe ay contact, xëy na dañu doon joxe ay contact ci biir bàyyi, parce que bu mu bàyyee tabaski bi def na une, dafa ñëw na ma damay bàyyi, damay dem lijjanti ci sama bopp. Xam nga loolu mënuma ci dara, ma fay ko xaalisam mu dem.
Kon daal su ma léegi mooy ëmb bi moom jëleewu ko sa salon.
Jëlewu ko ci man.
Te yow sa salon bu légal nga yore.
Bu légal la, bu légal.
Parce que moom daf ne appartement la, affaire yooyu quoi.
Amul benn danger bu fa nekk. Waaw, salon yëpp ay appartement lay nekk di, nit ñi dañuy louer, xam nga, installé say bagage. Salon yëpp ay appartement lay nekk di. Góor ñi au contraire sakkuma ak ñoom rapport, dañuy ñëw maase wu di apprécier li ngay maase, baax na, loolu lañ may wax. Waaw, aw ma benn caaxaan, ñoom xam nañ ma. Façon xaalis bu ne nag nit da koy teg ci table bi pour def ak man yooyu. Ma ne ko loolu amu fi, ñun def ñu ay rapport, ay massage la ñuy def. Parce que tiituma te xaalis mënuma yóbbu. Voilà.
D'accord, kon loolu da nga am loo ciy wax.
Waaw, bu fekkee ne dafa taxawàllu ba ngoon ñu ombal ko, mu soxla aide, mën naa ko dimbale te Yàlla tax.
Dégg nga li mu wax?
Dégg nga ko Ndiaye.
Dafa dégager lépp.
Ma ne ko version contre version la.
Après nag ñu woowaat ko, ma ni paas woowaat ko, laaj ko lii, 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 lii ak lii ak lii.
Lan par exemple?
Daal di ko laaj, di ko di creuser, di creuser ba mu avouer, accepter.
Waaw.
Carrément lii contraire lii mu wax.
Maanaam nangu na ne Massage plus am na fa.
Tout à fait.
Waaw.
Fu ngeen ko jaar?
Passe-partout laa yebal mu bës lu ji.
Mu dem marché wu ci.
Waaw, mu dem ñu bës ko. Déglu, déglu.
Faral ñu di wax lu ñu gëstuwul. Ñun li ñuy wax nii, dañ koy gëstu ba mu leer ñu doo ko wax, parce que buñ ñu woowee laaj ñu preuve, nañ ñu preuve ngi nii. Mais massage plus am na fa. Waaw, moo tax ma ne la.
Xàmmeewuma la moom.
Waaw, mais non, moom laa la wax, xam nga su ñëw ma pour nga xàmmee ma, parce que man damaa ñëwoon pour vérifier. Mais j'étais pas venu pour nga xàmmee ma wala nga xam ma. Parce que nit ki booy liggéey tam, liggéey bi da nga koy jox àq. Même bu jaree naan sàngara di nga ko def ndax nga am li nga bëgg. Mais man gëstu naa ba wóor na ma ne massage plus am na fa. Comprendre nga? Voilà.
Ok.
Waaw.
Yemuñu foofu de.
Mais li wax li incriminé wu ko de.
Waaw, kon boog mu woo ndaw si pour tegal ko plan pour nu muy def pour yàqu biir bi. Déglu.
Dee taxawal, taxawal, déet.
Waaw, déglu tuuti rek.
Waaye Déet, déet, baan baan baan.
Ah, kon beneen bokk, leneen bokk.
Man lu andi baax na, mais na fi xaj rek.
Waa, déglu ma. Waa, lii nii, élément bi mën nga ci déglu benn une minute.
Baan, bul yàq, bu ko yàq.
Waa, déglu ma.
Déedéet, bu ko yàq.
Voilà, léegi ne élément bi ci topp.
Soo Soo ko naree écho rek, bàyyi ko ba lundi.
Moom ndaw si. Ndaw moom ndaw si ñoo ciy wax.
Kan ak ndaw si? Maanaam borom salon bi.
Bi ak xale bu jigéen bi ëmb.
Bi fi njëkkoon a ñëw.
Waaw, xale bu jigéen, femme bi woo na ko di ko expliquer nu ñu ban plan lañ mën a teg pour mu yàq ëmb bi. Dem bi xale bu jigéen bi jàllee ci rajo bi ba pare, ba ñu wax ak moom, ba mu cuisiner ko, ba mu accepté, ba mu wax ñu Passepartout que ni accepté na ni dafa juum, que ni nangam. Mu ne ko waxal xale bu jigéen bi woo ma, parce que maa ngi koy woo, nangu maa jël. Xale bu jigéen bi woo ko ni ma ni ko Mata Passepartout moo wax ma woo la. Mun ko waa d'accord naa, xam na ni xam naa ni li la dal fii nga ko dalee et tout. Mais bàyyil wax ji, ñu jéem a trouver solution. Mu instant bii mi ngi négocier ak xale bu jigéen bi. Waaw.
Yow loolu nga bëggoon a jox.
Loolu élément yëpp mi ngi fi.
Ban, bàyyi ko.
Man Dama ni.
Extrait bi la baan Xam nga 46 secondes la. Mais ëpp na ko parce que ëpp na 10
Li mu wax ak Passepartout, ñoom ñaar wax nañu lu bari yoon. Passepartout ni ko amuy këyit, amoo autorisation, amoo dara, li ngay def waroo ko def. Mu accepté que ni moom ci boppam démb liggéeyul, te immeuble bi mu nekk ca kaw bu mel ni bosom ma nga fa.
Bu mel ne li muy def.
Waaw, Nord Foire, gis nga max la mu doon. Police ak gendarmerie nañ taxaw ci buntu immeuble yi.
Foofu yi ñu fay jàpp yooyu bari na de.
Torop. Di nga BOA bi, mbeddu BOA bi. Soo ko duggee foofu, secteur boobu, waa quartier ba ñoo ma doon woo sànq bi ngay def kii. Waa quartier ba ñoo ma doon woo ni ma ndooy dimbali ñu ci suñu quartier bi, te du quartier boobu rek.
Te ban.
Almadi bari na fa torop.
Ak Mariste.
Allo président.
Te ay kilifa ñoo fay dem, Ndiaye.
Te ñi ko fi war, ñi ko war a tere.
Allo président.
Ñi ko war a tere ñoo fay dem.
Ndiaye, xaaral Ndiaye, Ndiaye, 2 secondes.